The President, Adama Barrow, has relaxed the night curfew throughout the Gambia following the expiration of the state of the public emergency on Thursday night, according to a statement from Office of the Government spokesperson Ibrahima G. Sankare. However, market restrictions and public health regulations remain in force. Equally, all markets throughout the country, regardless of category of goods they sell, shall open from 6 a.m. to 6 p.m. daily to allow normal cleansing. Boutiques, food and non-essential vendors and supermarkets resume their normal business hours. However, the Public Health Dangerous Infectious Diseases Protection Regulation 2020 remains effective and all non-essential public places remain temporarily closed, added the statement. Now, in this order, non-essential public places include bars and pubs, sit-in restaurants, cinemas and video clubs, gymnasia, night club and music lodges, and group events at beaches, casinos, gaming parlors, and sporting fields. Similarly, the prohibition of public gatherings is still in effect, and gatherings for events such as naming, of course, the christening, weddings, and other social events, and children roaming the streets unaccompanied by an adult. Any person who violates these orders commits an offense and is liable on conviction of a fine of 1,000 dalasi. All other regulations on the compulsory wearing of face masks, closure of air, sea and land borders of the Gambia, and penalties for spreading false information on the coronavirus pandemic also remain in place. Now, of course, joining us on the line to discuss on the amendment market regulations is Sedina Kebe, the Secretary General of the Serekunda Market Committee. Mr. Kebe, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ci suba si.
Maa ngi naa fay di leen wax jërë ngeen jëf rek si oote bi.
Jërëjëf. Ci noonu ñu door waxtaan bi rek. Kon ni nga ko waxee, yow yaa bokk ci ñi nga xamante ñoom ñoo jiite Serekunda market bi, mooy marché bi, ak tamit mbootaay bi nga xamante ne bokk nga ci ñi nga xamante ne, wala bokk nga ci ñi nga xamante ñoom ñoo doon sàkku pour nguur gi xoolaat ci yenn ci doxalin yi nga xamante ne mooy tegoon nañ ko ci kaw marché bi, ñii teel a ubbi, ñii teel a tëj ak yu mel noonu. Tey ñu gis ne nguur gi dafa mel ni déglu nañ leen. Tey ñu ne ñëpp nañ ubbendoor, tëjandoor ci li nga xamante ne mooy ci marché yi. Naka ngeen déggee xibaar bi démba buñ ko waxee?
Waaw, loolu dëgg la, dëgg la. Man bokk naa si ñi nga xam ne nii, maanaam ñi doon dox mbir mi nga xam ne nii marché yi ñu ngi ko doon dunda. Nekk Secretary General Serekunda Market Committee, ba pare nekk di second assistant or third Secretary General of the Gambia Market Union. Lii nag biñ ko doon dox, dañ ko doon dox nag si turi Gambia Market yëpp. Ñu tuddee ko Gambia Market Union. Ci lañ ko doon dox. Si kaw loolu, yëg nañ ne government bi tontu nañ ñu si ñun naka lañ ko requesté woon ak naka lañ ko buggee woon, because ñun ñëpp nangu nañ ne feebar bi lu xew la. Waaye digga digga dafa yàgga yàgga boo xam ne nii dafa jot nag pour ku ci nekk yow nga laaj sa boppa. So lii moo tax ñun ñu call marché yi yëpp ñi nga xam ne nekk Gambia, ñu ne kon lii war nañ cee toog ñu waxtaan. Ndax ñun yëpp nañ ne marché yi yëpp, marché bu nekk rek am na committee. Léegi ñu ne kon nañ oo committee si ñu toog ñu waxtaan seet ban solution la ñuy jël si lii. Si kaw loolu, bi loolu xewee, ñu d'accord ne dinañ ko def. Ci lañ binda leetar. Ñu bindee leetar, toog lu yàgga di wuñ benn tontu si ñoom. Ñu def press conference. Serekunda Market Committee njëkk nañoo def press conference si problème bi. Bi loolu passé nag, ci lañ oyaat Gambia Market Union committee si ñu toogaat ñu waxtaan, ñu reach out the media houses. Ci la Yàlla def ne daal digga digga government authority si origine ñu waxtaan nañu ak ñoom. Digga la nag, bi ñu waxtaanee ak ñoom, ñoom itam ñu raise suñ concern wala ne ñoom yëg nañ ñu suñ complaint, waaye ñu ngi doon wax rek ñoom leen jox time pour ñu itam ñu mën a toppatoo li ñu war a toppatoo. Danañu consider. Waaye si kaw loolu, bari na suñ members yi, wax dëgg Yàlla, ñu bari meroon nañ si plan bi ñu defoon no dañoo def state of emergency, sorry, dañoo def sit down strike at the time.
Wax dëgg Yàlla, ñu condemn ko in a very situation boo xam ne is very, very, very critical, ndax suñ ne ëllëg rek la nga decide ne daal léegi yow da nga condemn, digga digga ñu bari suñ members yi naxari woon nañ leen. Waaye ñun as a leader, ñu gis ne daal Gambie ñoo ko moom, te ay kilifa suñ jógee ak seen jéego tànka ñu waxtaan ak yéen. Waaw. Wax dëgg Yàlla, war nga leen a jox seen cër. Yeah.
Ok. Waaw, loolu am na solo. Yéen tey, of course, wax nga ne am na jamono bi nga xamante ne yaa ngi doon wax sit down strike, yaa ngi doon dellu ci mbir mi bu mu dooree ak fi ñu toll nii tey. Ndax yéen décision bu mel ni ngeen doon séntu wala li ngeen doon sàkku ci kilifa yi?
Waaw, actually lii lañ doon sàkku, and actually bi nga xam ne waxtaan nañ ba ñoom ñu jox ñu seen kaddu, lii lañ gëmoon si ñoom. Xëy na nag réeroo amoon na rek comme ça, bi ñu waxee ne Monday by 2 o'clock da ngeen am information boo xam ne na leen neex. Loolu nag mënutoon a xew, waaye understand nañ tam ne yëfi government la, duñ mën a jékki-jékki rek ne benn mbootaay na jóg rek ne na government def lii by force léegi-léegi. Loolu léegi later on understand nañ ne loolu mënut a nekk. Ci lañ ne kon léegi nañ leen jox seen time. Xëy na nag most of the members, ñoom buñ ko understandee ñun noonu, waaye ñun as an executive members, te most of the executive members am nañ experience in leadership, so ci lañ ne léegi daal nañ bàyyi gaay rek ñuy wax li ñoo wax. Su ko defee ñun tam ñu xam liñ xam rek. Ko loolu nekkutoon loo xam ne diñ ko mën a wax si biir booloo ne plain lii ak lii moo war a xew, because kenn xamut lan moo ñëw ëllëg. Kon mbir mi daal nañ ñu ne nañ ko jox government bi daal ñu déglu leen.
Ok, léegi Mr Kebe, of course wax nga ko li ngeen doon sàkku te am ngeen ko, te tey fu mu nekk nii yow sax sa kàddu léegi nii yaa ngi doon wax ne mbas mi mu ngi fii. Tey yéen, lan moo war a nekk seen taxawaay pour gis ne ngeen gën a gunge kilifa yi, donte ne oyofal na yenn ci yi nga xamante ne mooy yi ñu tegoon ci kaw ñu nekk ci marché yi ak yeneen béréb yi ci biir réew mi, pour nee nañ ba léegi am na yenn yi nga xamante ne mooy ay régulation wala ay doxalin yi nga xamante ne bëgg nañu am yu ci marché bi, sol ay face mask, bàyyante ay space, raxasu bi ak yu mel noonu. Te ban taxawaay ngeen ci nar an pour gunge leen ci yu mel noonu?
Waaw, loolu mu nekk laajte bu am solo. I think ñun market yi nga xam ne ñoo nekk si biir Gambie fii nii, bi nga xam ne feebar bi door na, ñu yëg ne lii mooy solution bi. Balaa face mask bi ñëw sax, soo demee si marché yi yëpp, ñu bari ñu ngi jënda ay sa siwo raxasukaay yi, association ay jeunes yi nga xam ne ñu ngi nekk si marché yi. Benn benn yi nga xam ne am nañ doole sax dañ jënd raxasukaay teg ko seen bunti place yi. Social distance bi tam, comme ni ma ko dee waxee rek, usually daf dee xew nag si marché yi, waaye dafa am place yoo xam ne nii fa la gën a bare. Te boo xoolee ñooñu lañ bàyyi sax ñu ngi liggéey. Soo demee si jaayekaay lekka bi, ñuy jaay jën ak lajum, foofu la gën a bare, te ñu leen bàyyi ñu ngi doon liggéey. Nga ñëw si kaw yoon bi, lu mel ni Latrikunda Road, boori jumaa yi Serekunda bi, nga jëm si boori guy gi, foofu noonu yëpp, li waxtu bi yëpp ñu ngi leen bàyyi ñu ngi toog di dajaloo waxtu ak police sax ñu ngi seen biir. So waaye biir marché bi internally ñoom amuñ problème bu noonu. Foog naa place boo toog, surtout julli weeru koor wala tabaski, place boo toog keneen fi moo toog da ngeen a sori. Boo attendee client benn yoon, bala nga ko attend dafa yàgg. Waaye soole rek comme ça maa ngi urge all market committees ne nañ try rek ñu toppa regulation bi, raxasu bi, face mask bi, ñu make sure daal ñu maintain this public distance comme naka la ko Minister of Health recommendé.
Ok, léegi pour balaa ñu laa bàyyi rek, finally, fu mu nekk nii nee nañ 6 si suba ba 6 si ngoon lañ leen jox. Léegi-léegi tamit da ngay gis ne teel a tëj mi ñëpp moom dañooy teel a xëy, boobu nekk problème, waaye boo teel a xëy, teel a tëj bi pour wàcce bi, léegoo-léegi pour ñu respect time bi, loolu tamit beneen affaire la. Foog ñu xaar ba police bi ñëw soog a leen di daaxa, ñu ngee ñëw, yooyu jaxaso yu mel noonu tamit naka lañ koy moytoo? Kaddu bi mujj bi ci loolu, balaa ñu lay bàyyi, Mr Kebe.
Waaw, jërëjëf si laajte boobu. Loolu lu am solo la, ndax foog naa ne ñun ñëpp ñu bokk benn famille, ñoo am benn façon jikko. Dëgg la, comme suñu waxee time, ñëpp dañ war a respect time, because soo xoolee si office yi sax, suñu waxee ne 6 la ñoo wàcca, by half past 6 ku kenn ku nekk di nga di prepare pour mun a génn at 6 o'clock. So loolu tam, comme ni nga ko waxee rek, dinañ ci try suñu jéego tànk nga xam ne duñ ci am benn difference with the police. Waaye tam ñu ngi wax fii rek ne police itam nañ di doxal loi bi si lu nga xam ne dafa fair. Because li tax may wax loolu, recently rek, bi ñu waxee ñi nañ ubbi 3, 2 o'clock, 6 ba 2 o'clock, ñu ubbi 3 ba 6 ba 7 o'clock. Am na time ñi nga xam ne ñoo doon xëy ubbi, dañ leen dee bàyyi ba after 3 ñu ngi ubbi.
Te ñun li passé woon ci biir marché, dañ amoon problème ak gars yi, comme li nga laajte nii sax, am suñ member si ñu téye leen, some minutes after 6 ñu ngi park, ñu téye leen, yóbbu leen si police station bi. Ñun as a leader, biñ demee waxtaan ak di aussi, li mu waxoon rek mooy nañ make sure by 5:30 ñu commencé di close. Most of the market after biñ demee ñu ngi doon adhere with the rules. Waaye lu mujjee lii nii, ñoom dafa mel ni li ñu doon wax sax, loolu dañ ko mujjee sànni fële, because ñu lu mujjee ñu doon ubbi 6 o'clock war a tëj 2 o'clock, dañ fa dee nekk ba after 3. Soo am benn bés sax, ñoom ñun seen boppa ñu ñëw si marché bi, biti nga xam ne ñoo nekk si marché bi itself, ñoom itam ñu dooroon di ubbi, xëy na balaa 3 sax, ñu ñëw attaque leen. Man ci laa oo kenn si ñoom, wan leen ne dëgg dëgg, foog naa ne ñun ñëpp ñu understand ne lii luwaa la, waaye léegi-léegi tam ñu joxante cër, because wala ñu mayante dara, ndax li ngeen may ñii, war ngeen ko war a may marché. Boo xam moom daal ak tranga, waaye definitely he was very much comply. Ñu waa baax na, léegi da ngeen a dem ngeen waxtaan ak suñu boss. Ma ne ko waa baax na, loolu dina am insha Allah. Waaye comme niñ ko waxee rek, nañ try daal ñu respect time bi. Ndax lii yëpp pour suñ bopp la daal. I believe ne lii su xewutoon, su doon feebar bi, foog naa kenn amul right nit ñi ko waxtu bi ngaa tëj, waxtu bi ngaa wàcc.
All right, ñu fàttali rek Seydina Kebe moom mooy secretary general bu Serekunda Market Committee bi, of course bokk tamit ci yi nga xamante ne mooy ci Gambia Market Union. Ñu doon sàkku pour nguur gi seetaat ci yenn regulation ci wala doxalin ci kaw marché bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, di sant bi waxtu bi nga jël pour wax ak ñoom ci suba si la.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
Thank you. Mu ngi noonu, kooku mooy Seydina Kebe. Dégg ngeen kàddu yi Julde Bodian ci ni nga ko waxee. Tey gis nañ ne nguur gi taxaw na, curfew bi jeex na, 21 days bi nga xamante ne démb ci guddi, comme ni ñu ko waxee ñoom, si la dal di jeex. Ci loolu gis nañ tamit ñu génnee si def ay amendment si doxalin marché bi ak yu mel noonu. Waaye tamit yenn doxalin ba léegi ñu ngi fi, sol face mask yi ak yu mel noonu. Dajaloo gi ba léegi ñu ngi ko tere. Social events yi yu mel ni ngente, ay ceet ak yu mel noonu, ay daayira ak yooyu yëpp, fu mu nekk ni ba léegi ñu ngi koo daxalu, dem ci beach bi, ci gym yi, sports, ba léegi yooyu yëpp fu mu nekk ni doxatut ci réew mi because of mbas mi. Mu ngi noonu, ban jàngat nga ci mun a jàpp?
Waaw, am na solo. Xam naa suma mbokk joola yi ak séeréer yi moom dañ kontaan trop, ndaxte dañ miss génn si biti di def seen ataay yi ak yooyu noonu. Moo nekk night curfew bi moom léegi génn na fi for the meantime. Mu nekk loo xam ne dafa am solo trop. Lockdown bi daal dafa cause a lot of things, because even démb sax President Adama Barrow si State of the Nation address bi mun doon wax ne, you know, the number of jobs, more than 52,000 jobs were lost due to the lockdown. So soo gisee daal, lockdown bi, in another way, one can say that when you are to analyze, mun ngaa wax ne am na both negative and positive. Negative in the sense like people lost their jobs, you know, and all that. And the positive aspect of is government mun na laa wax ne, ok, mun naa am dafa dimbale pour curb the spread of the virus in the country here. So lii daal, I think lu gën a am solo, Amadou, moo nekk ñi ñi strike a balance. Market si dañ leen ubbi fu mu nekk nii daal, waaye déggaguma luumo yi nag, Modou Niang, déggaguma luumo yi tamit si this new regulations. I don't know whether luumo yi tamit dañoo consider gaay, because even recently sax dañ def a story. Livestock department bi gaay ñu ngi ñaax government pour mu dimbale gaay ñu ubbi luumo yi. But even with this new amendment sax gisuma foofu noonu. Yaa dégguñ fa ay mbiri luumo. Market si rek lañ dégga te fu mu nekk nii daal, I think loolu tamit dañ si war a seetaat bu baax. Ndaxte market si ñi ñi foofu lañ dee gën a bari, ñi ñi foofu dajaloo bi foofu la dee gën a bari, spread bi pour mu spread foofu la gën a bari and all that. So loolu mu nekk loo xam ne daal dafa am solo. But another issue tamit, ñu bari tamit ñu ngi wax ne the emergency regulations yi tamit dañ ko further ease social media, because fu mu nekk nii soo ko xoolee, fu mu nekk nii next month moo nekk di tourist season bi lañ ko open. Te suñ ko openee, pour attract more tourists in the Gambia, you have to open some of these things, gym, sporting, restaurants yi, you know, and casinos yi, foog nga open ko, you know, pour nit ñi, tourists yu nekk di ñëw si dëkk bi, beaches yi, pour ñu mun a enjoy, you know, some of the beautiful things that the Gambia has to offer. So loolu noonu mu nekk loo xam ne daal dafa am solo trop. I think moo tax it government moo make a decision, Amadou. I think ne it's very important gaa ñu xool all aspects.
Ñu bari sax ñu ngi ŋaañi government bi di wax ne ñoom they are only there for the interest of, you know, for their own interest, but not the interest of the people. So they only do things when it favors them. But I think ne lii daal suñ ko def daal, nañ ko def rek for the benefit of the people. Te face mask, social distancing, washing yooyu noonu, man fooguma ne léegi mun naa am penalty or any regulation pour nit ki mu war koo def, because ñëpp xam nañ ne léegi mbas mi mu ngi fi, ñëpp xam nañ ne it is here. So I think ne man war na, man dama teg ne léegi nit ñi war na ñoo miin loolu léegi. You know, ñuy Yàgg na fi.
Yàgg na fi de.
Face mask, social distancing ak yooyu noonu, these are simple things yoo xam ne like kenn waruloo xaar sax nguur gi ñu ne la defal lii, defal lii ba ñu la, you know, charge foofu noonu or di la penalize.
Waaw, mu ngi noonu. Mon Ñang, ban jàngat nga ci am tey?
Waaw, bu gàtta rek, because time bu gàtta rek. Léegi mooy comme nu mu ko waxee, xam naa ne gars yi li ñoo plan comme que lifin mu ngi ñëw ubbi si. Ñu ne xaaral ñuy continuer tëj club si, restaurant si nga xam ne time bi ñu ko ubbi dafa jegewante ak tourisme bi di starté. Xam naa ne plan boobu la government bi am, waaye loolu yëpp xam nga seen interest moo ci gën a bari. Su ko defee am na solo bu baax, comme Kebe leeral na yëpp, waaye di wax ne rek ñoom itam market union seen mandate warta nekk rek si state emergency bi. Si marché li ñu fa war a régler dafa bari.
War naa continuer.
Soxla yi bari mu ngi fa, marché yi bari amuñu woon ak marché yi bari dafa bari mbalit. Ñoom dañ war di meeting, di dem di meet area council si, municipal si, pour ñuy jéem a responsible, because ñoom ñoo dee dem fayeeku leen seen fayeeku everything. So lu si nekk dafa bari, seen mandate bari na trop, waaye buñ ko emale just si public state emergency bi. So loolu nekk na lu si gën a am solo.